Acte yi man, acte yi muy posé, jaay kii Bourgi. Waaye ñi ko wër nag, te ñii ñi leen di jiiñ 30 milliards, ñii 40, ñi am na ñoo xam ne rapport public bu mel ni ma leen jox. Am na ci yoo xam ne dañu ne l'inspection générale d'État demande l'ouverture express d'une information judiciaire contre monsieur tel pour détournement présumé de 9 milliards, de 10, de 20 milliards. Nag ñi ngi ko wër. Waaw, 25 yamanoon ñoo lekk xaalis bi, dañ koy goxi. Ay milliards lañ lekk, 4000, 5000, 6000 milliards. Mais gannaaw, daanaka gannaaw Karim, mais ñoom ñëpp ñu ngi ko wër. Ah waaw, loolu xanaa daa yab nu naar bi nu mu tudd?
Bibo Bourgi.
Xanaa da ko yab, moo tax muy jaay appartement.
Bu ñu jëlee
Na jël xaalis bi, nañ goxi la mu waxoon. Ñii nañ ko goxi ba pare.
Dëgg la. Bu ñu jëlee exemple OFNAC tey, bi ñu ko fi tegee ak léegi, ñaata dossier ci xayma ñoom ñoo am suite?
Yow de déggoo li ma la xanaa. Wala gëmoo ko? 25 dossier. Man ba ma fay nekk, ba ma fay jógee, ndaw sama fa nekkaloon yóbbu na fa 14 dossier. Léegi dossier ci xam-xam yi ma jëlee, ñi ngi ci 25. 25 dossier. Booba ba tey amul benn benn bu ci procureur laal. Ko kay defuñu ci dara.
D'accord. Alors tey bu ñu gisee ni mbir yi doxee nii, est-ce que finalement Nafi Ngom Keïta amul dëgg ci kaw président Macky Sall? Ndax amoon na fi ay temps mu bëgg a génne rapport yi, bëgg a gis président, nekk jafe-jafe. Yaa ngi koy fàttali léegi que ni ñenn ñi sax dañu ko doon woo di ko menacer ni ko bul ma tudd. Est-ce que finalement amul raison tey ci seen kaw?
Loola xam nga moom, loolu ne mu demee, ndaw soosu amee ñu bëree bëri amee nañ ko àq. Yàlla mii ni xam nañ ko, amee nañ ko àq bu méttee métti. Parce que ba président de la République xamee ne mi ngi def liggéeyam, parce que yoon wi dafa jox doole OFNAC, te jàpp ne yoon ba ñu koy signé, président da caa deful attention. Bu ko seetlu woon, du ko wat. Bu seetlu woon ne ñoom OFNAC bu ñu liggéeyee ba pare bu rek teg ci loxoy procureur, du ko wote mukk ci àddina. Ba mu gisee ne ndaw si mi ngi liggéey, mu commencé di ko indi di jafe-jafe, rawatina ba mission bi demee centre des œuvres universitaires, def li ñëpp xam, li ñëpp xam. Waaye comme kooka ku jege pour président de la République la lool, waxuma ku jege, waaye ku ñu làq la, ku am ndey la, duma ci sori, président rek la, waaye ku am ndey la. Ba mu demee ba xam ni mbir maa ngi bëgg a coo, nangootu la sax wuyu. Buñ ko convoqué sax nangu la wuyu. Ñi ko wër buñ leen ko sax duñu na wuyu, di téléphoné, di bind lettre, lu ko neex wax. Président de la République xëy suba jëlee fa ndaw si le 25 juillet 2016. Ke nga xam ne dañ ko duut baaraam, ab dossier ma nga fa, ñu war a def deuxième ordre de mission pour continuer, parce que ñañ yónni dañoo gis lu raw lii ñu leen waxoon ne ma nga fa. Buñ ne la ñeent nga fa, ci seet bi gis nañ lu mat 10 nga. Ba ñu ci waxee ndaw si ne leen li ñu leen signalé, seet leen ko. Bu laajee def dossier, bu ñu defee dossier ba pare, ma def deuxième ordre de mission, ngeen dem li ci des. Loolaa indi wax ja. Ba ñu xamee nag mbir mi nag caaba caaba ngi bëgg a xam, ñu indi seeni jafe-jafe. Président day bi jële ko fa. Non seulement jële ko fa, waaye ci Sénégal rek ngay gis, mënoo ko gis dans aucun pays sérieux, un pays démocratique, koo xam ni sa yaa nga ak sa dossier ca procureur de la République, ñu fab la def le ministre, ministère bu mag a mag a mag. Gis ngeen ki ñu def ministre de l'intérieur en France barki démb, ñu ne as ndaw da koy jiiñoon rek ne da ko doon sàkk ko. Nar na ko indi, nar na ko yàqal. François Fillon bu présenté woon day gagné, waaye ñu dem bay kii Canard enchaîné, nu mu tuddati, Mediapart ak génne ay yoo xam ni dafa employé woon jabaram, waaye ci kaw nii rek di ko fay nangam nangam et cetera. Ñu indil ko fay jafe-jafe yoo xam ne yóbbu dossier ba kër procureur. Mais ba mu présenté woo, c'est vrai que am na 19 wala 20, mais bu ca loolu amuloon, Mooy raw. Fii mu ne bërki de woo nañ ko, xam nga ñaata lañ ko tëj? 5 at, amende kon nangami million d'euros. Waaw, ñooñu boo leen méngaleeg sunu gars yi li ñuy def, nga xam ne nun dañuy font rek.
Alors finalement, est-ce que xeex malgouvernance ak corruption yomb na fii ci Sénégal? Parce que Seynabou Ndiaye Diakhaté aussi yëkkati na temps yële passé après déclaration bu nekkee tribunal bu Pikine, di wax ni am na ci yenn entreprise yoo xamante ne nii bu ñuy soumissionné, bu ñu nangu la ñu corrompre leen sax, dañ leen di écarter ci marché yooyu.
Da nga laaj ndax xeex ger yomb na Sénégal? Yombut. Xam nga lu tax? Feek Macky Sall ngi nekk président de la République du Sénégal, xeex ger jafe na fi. Parce que man dama, je l'ai répété dans ma contribution de demain.
Balaa ngaa ba doguma la, balaa ngaa xuus, lan moo tax nga wax loolu, parce que fekk président Macky Sall jógewu fi, loolu du fi du arrêté?
Waaye loolu itam xam ngeen tontu li. Man xam nga léeg-léeg nag dama leen di wax ne da ngeen may laaj boo xam ne daanaka ba daanaka xam ngeen tontu li. Waa nan nga nar a nekk 8 at cim réew, nekk fa président de la République, am ay ministre, am ay directeur, am nangam ay nangam ay nangam, ñu leen di seeti, ñi nga xam ne ñooy saytu ni ñu yore réew mi di leen seeti, di defi rapport yoo xam ni comme li ma leen wax léegi. Te dafa dul jeex. Dafa man bu may jàng rapport yi, wallaay mettitu xol bi may mel, maag Yàlla rek ko xam. Ñoo xam ne ñii bu ñu faboon rapport ba jox ko justice, 5 at lu bon doon dañ leen ko tëj. Xam nga fu OFNAC njëkkee dama pour mu wax la. C'est service des transports routiers de Louga, fekk ñuy def njaaxum yu bare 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 bare, ñu nekk ca service ba bind njaax lañ fay def, lañ fay def, lañ fay ñu yónnee fa mission, jàpp fa juróom-benn. Juróom-benn ya yañ fa jàpp, am na kuñ fii nekkoon na directeur des transports routiers, du ma tudd turam, mais li ma wax dëgg la, waxu dëgg moom lu ma ca fekk kenn mën na ma ca fekk, du ma ko tudd. Moom ci boppam la yu garaaw a garaaw, ñu jox ko procureur foofa. Procureur ba pour la première fois mu jël responsabilité am, traité dossier bi, jox ko juge. Juge woo leen ña nga xam ne ñoom lañ tudd, ñuy juróom-benn, ñu def leen mandat de dépôt, tëj leen ci kaso Louga. Bañ leen daataan jugé, atte kookee, ñu rocci ko, génne ko, dem def ko PCA benn kuréel goo xam ne gii la fa nekk ci million mari détail. Gis naa d'ailleurs ci rapport yi déjà ay njoxum yu fa nekk. Dañu koo dem rocc, juge bàyyi fa ña ca des. Waaw, bu ñu ko génne woon sax ma ne waaw, waaye génne ko ba pare takkal ko ndombo tànk bu mag a mag a mag.
Pour nga dellu si waat ci sama question bi rek, ci mbirum corruption bi, parce que même ci rapport yu bees yi nii, am na ci koo xamante ni actuellement changé na ministère, dem beneen ministère, mais dañu wax ni dafa dooleel benn opérateur économique, jox ko xaalis bu bëri. Encore une fois, problème corruption ñëw da dugg foofu.
Expliqué wu na tey, déglu naa ko ci rajo, xaw ma rajo, xaw ma fan muy expliqué. Waaw, jiiñ nañ ko de, jiiñ nañ ko, mais man pour bañ a wax lu ma xamul, àggaguma ci daal. Xam nga ñett yi maa ngi rapport yi, waaye comme fan yi ni ma la ko waxee, dama amoon ay jafe-jafe, jotaguma, dama leen a lire en diagonale rek. Jotaguma ca àgg. Moo tax pour wax ci lu ma jafe lay doon, parce que dama bëgg man lu ma wax muy lu leer loo xam ni boo demee ca fañ koy kii da nga ko fay fekk.
D'accord, mais ci corruption ci wàllu administration ak sànq maa la koy wax ci Seynabou Ndiaye Diakhaté. Dafa yëkkati ay kaddu ni yenn entreprise yi nga xamante ne ni du ñu nangoo ñu corrompre leen, dañ leen di génne ci soumission yi. Alors loolu lan lay inspiré? Day wane ni kon lu ñu mën a xeex corruption tamit, phénomène bi toujours dafay gën a des.
Déedéet, du des de. Li ma la wax daal mooy leen yi nga loolu ngay wax lépp mu metti ñëpp. Am na loolu dafa yënul maanaam man lu ma wér la. Ah, sabur la, Yàlla rek xam. Yàlla moom mooy sàkk nit, melloo ko nii, melloo ko nii, bu ko neexee mu soppi ko. Man naam Yàlla soppi ko ci diggante bi, waaye Macky Sall mii ma xam, bu ko Yàlla soppiwul ci diggante bi, kenn mënu fee xeex ger. Maa la wax lii, parce que Ñii def ger, di luubal, di nangam, wóor na leen ne dara du leen ci fekk. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ñi wër Macky Sall, ñu takkal leen ndombal tànk, ñu war a liggéey réew mi, ñu jox leen xalaat, ñu dugal fu leen neex, di recruter ku leen neex, di leen fay lu leen neex, ay contrat lu guddeeg lu ñëpp xam.
Ci gàttal.
Maagale ko. 8 at ñu di ko def. Ay rapport di leen duut baaraam. Mu ca jot di ko xam. Te mësula yëkkati baaraam duut ci kenn, waaye ñooña.
Alors monsieur
Alors Fatou, nga may ma juste parce.